Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dikk ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi incha allahu taala. Ba tey kon ñu ngi ci suratul Baqara aaya 202, muy 202, toll fi nga xam ne itam ba tey fi la sun boroom subhanahu wa taala di waxe ne wadkurullaha fi ayaamin maadudaat faman taajala fi yawmayni fala isma alayhi, ba tey wa man taaxara fala isma alayhi liman ittaqa wattaqullaha waalamu annakum ilayhi tuxsharun. Wax na dëgg, sunu boroom subhanahu wa taala ba tey mi ngi doon wax li nga xam ne moo aju ci wàllu aj. Ayaat yi ñu romb ci ginnaaw yépp ci loolu ci la doon jàngale. Muy wax ne nag buñ ñëwee ba nekk ci suñu fani minan yooyu nga xam ne mooy ñetti fani tabaski yi, nee nañ ci baril lu ñuy tudd Yàlla, nañ ci baril sàbbaal suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax. Al ayaam al maadudaat mooy ñetti fani minan yi nga xam ne ci lañu nekk minan ci jamaraat yooyu di sànni jamara. Ñetti fan yooyu mooy ayaamu maadudaat. Teewul tam da nga gis alquran di wax faneen ci suratul xajji ayaam maalumaat. Bu ne al ayaamu al maalumaat nag mooy ayaamul ASR, mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski, muy fukki fan yi nga xam ne moo làmboo jëfi aj yi, moom la ñuy tuddee al ayaamu al maalumaat. Waaye bu ñu waxee nag al ayaamu al maadudaat mooy ñetti fan yi tabaski, muy bis yooyu nga xam ne ci la ñuy def takbiraat yi. Ba ci ñun ñi nga xam ne sax ajiwun nekk ci suñum réew, du tee ñetti fan yooyu yëpp dañuy bëgg ginnaaw julli farata gu nekk rek ñu baril ca sàbbaal suñ boroom. Loolu la suñ boroom naan wadkuru, na ngeen fàttali ko allah Yàlla fii ayaamin, ci ay bis yoo xam ne maadudaatin yu ñu lim la, muy ñetti fani tabaski di ñetti fani jamra yooyu. Wax ne fa man taajala, ku yàkkamte itam fi yawmayni ba yem ci ñaari bis ya, kon ba tey falaa isma, déet bàkkaar alayhi di ko war ci loolu. Waaye nag wa man taaxara, ku néggandiku nag xaar ñetteelu bis ba, ba tey it falaa isma alayhi, amul bàkkaar ci loolu. Li man ñeel képp koo xam ne ittaqa, ragal na Yàlla. Wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla. Waalamu, te ngeen xam ne annakum, wér na ne yéen tuxsharoona, def na leen pang ilayhi, jëme ci moom Yàlla. Ñett fan yi nga xam ne moom lañuy am minan, doo ci limaale bisu tabaski bi. Bisu tabaski bi danañ sànni jamara, waaye la nga xam ne mooy jamratul xaqaba moom rek la ñuy sànni. Waaye nag danañ fa toogaat ñetti fan yoo xam ne bis bu set bu ginnaaw tisbaar jotee, buñ julee tisbaar ba sëlmal, dem ci ñetti jamra yëpp, benn bu ci nekk ñu sànni ca. Jamra ju ci nekk rek juróom-ñaari doj lañ ciy sànni, benn bu ci nekk nga boole ko wax allahu akbar, muy jamratul ula ak jamratul saani ak jamratul aqaba. Ci bisu tabaski bi nag moom jamratul aqaba rek la ñuy sànni. Bañ xëyee Mustalifa daal di ñëw suba teel ci minan, wala sax bu dee koo xam ne daa fanaan si woon minan ndax sañ na ko, bu xëyee suba la ko war mooy def jamratul aqaba. Boo noppee nag bu yoree am hadiyum mu rey ko ca jamono ba lool di xew. Léegi nag moom aji xam nga ne kenn yoruti ci ay xar di woo mataka def yëf, waaye bu fekkoon ne yooyu jamono daal la buñ xëyee ñu ne tey la tabaski, jamratul aqaba la ñuy def. Bu ko defee rey seenum xar daal di wattu, daal di nag jawali la nga xam ne mooy Kaaba ga, def li nga xam ne mooy tawaaful ifaada bi ñuy def ci bisu tabaski bi. Suñ ci noppee dellusiwaat ci minan, yendu siwaat fii. Bu ko defee war faa am ñetti fan yoo xam ne mooy ñetti fan yooyu ñuy sax ca minan, muy ayyaamu maadudaat, nga xam ne bu jeexee ca la seenu aj di mat.
Bis yooyu nag la sun borom naan nañ ci bari lu ñuy sàbbaal sun borom. Ñu bari dañ ko gën a miine rek ci buñ jullee ba sëlmal jullik farata rek daal di ciy sësale ay takbiraat, waaye daanaka ñetti fan yépp rek soo xamee ne ni ko ci wax farata baa def farata rek baril ci sàbbaal Yàlla, taamu nañ ko ci. Mooy wa dkurullaha fi ayaamin maadudatin fa man taajala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara it fala isma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuxsharun. Wax na dëgg, maanaam lim ne nag maanaam fa man taajala fi yawmayni fala isma alayhi, day def na ñetti fan yooyu ñuy am Minan, kum soob mën na faa am ñaari fan rek daal di wàññi ko dellu Màkka ci lu dul muy xaar bisu ñetteel ba. Moo tax ma ne fa man koo xam ne nag taajala dafa yàkkamti fi yawmayni ba yem ci ñaari bis ya rek fala isma alayhi, amul bàkkaar ci loolu. Moo tax bari na ci ñoo xam ne ñetti fan yi Minan ñaari duñ fa toog ba am fa ñetti fan. Suñ fa defee ñaareelu fan ba rek dañuy daal di wàññi ko dellu Màkka, ndax xam nga Minan moom ñaare day tàng lool, te itam du ay béréb bi dëkkukaay yoo xam ne ndaka jekk dañ fay dëkk ba aj gi jubsee rek lañ cey def ay tànt defar ko ba nit ñi mën faa nekk. Moo tax ñu bari duñ fa sawar a yàgg. Ki nga xam ne nag ñaareelu fan bi rek ci la bëgg a wàññiku, dañuy bëgg bu xëyee bañ julli tisbaar bu sànnee jamra balay jant soo mu génn Minan dellu Màkk. Waaye bu fa nekkee ba jant soo ko fa rek faaw mu fanaanaat ba xëy suba ba ca tisbaar ja mu sànni jamra ci bisu ñetteel bi door a mën a yeeweeku. Kon ki bëgg a yem ci ñaareelu fan bi day teel a génn Minan njëkk jant yi so, ginnaaw tisbaar bu sànnee rek daal di dellu Màkk. Jamaraat yooyu itam muy béréb yooyu ñuy sànni jamra itam bu njëkk lu baree bari ci doomu aadama yi foofu lañ daan faatoo. Li ëpp ci béréb yi nga xam ne jaaju bari daan nañ ci ñàkk seen bakkan mooy wër Kaaba ak sànni jamra. Wër Kaaba ñu bari dañ daan am xërtig bëgg a laal li nga xam ne mooy Kaaba gi wala fóon xajarul aswad, te fekk mbooloo mi day bari te ñaare ku daanu rek nga jógaat dana jafe. Jamra itam xam nga nga dem ba tiim jamra yi sànni te da daan xat, faaw nga buuxante ngir egg ca, moom it ñu bari daan nañ ci jëlee jafe-jafe wala ñu ñàkk ci seen bakkan. Waaye li ñuy faral di wax rek fi mu ne ñaare boo xoolee li nga xam ne moom la nit ki topp ba ñàkk ca bakkanam ci ñaari anam yooyu, amu ci lenn loo xam ne day waajib ci aj gi, doon lu munta ñàkk loo xam ne boo ko deful sa aj du baax. Kon su ko defee comme aj moom dafa bari mbooloo, day baax rek ngay xam liy farata ci yow, li nga xam ne moom boo ko deful sa aj du mën a baax, faaw nga def yitte ngir def ko. Waaye yi nga xam ne am na leen lu ko mën a remplacer ci yow, yooye nga bañ caa topp ak xir ba di ci loru wala nga di ci ñàkk sa bakkan. Ndax fon xajarul aswad loolu sunna rek la, su xatee moom jëru ko, fexeel ba wër rek kaaba gi, te kaaba gi soo ko jibloo wër fa mbooloo ma jeexe ci xat-xat foofu boo ko fu wëree doo loru. Xëy na tuur bi nag dana guddi ci yow bala ngay matal juróom-ñaari yoon dana yàgg, waaye moo gën nag xat-xatloo bi ba di ci loru. Ndax day def na itam nag loo gën a jege kaaba gi sa wër gën a gàtt. Boo soree kaaba gi lool di wër bala nga am benn tuur rek man nit mën naa am ñaari wër ci sa kaw, ndax gën gëm la gën a jege kaaba gi. Waaye lu mën a xew rek sàmm sa bakkan moom mooy gën a wóor. Kon bu xatee bul yittewoo laal xajarul aswad wala fóon ko, demal ci pegg ba ca la féex rek nga wër ci juróom ñaari yoon yi nga xam ne moom lañ la sant. Bu dee lu mel ne jamratul xaq ba itam moom xataay boobu daan na tax moom it ñu bari di ci loru, waaye na nga xam ne sànni jamra du ponk, mooy bokkul ci faratay aj, du loo xam ne soo ko defut sa aj day yàqu, am na lu ko mën a jëñ. Kon su xatee la ci jiitoo nga bàyyi dàkk waxtu ya nga xam ne dana xaw a féex nga sànni ca. Su fekkee nag maanaam dafa xat ci jamono yépp itam, soo gisee ne néew nga doole wóoluwoo ci sa bakkanit sax nga bàyyi mu raw la te nga tuur deret da koy gën, moo gën daal di ci loru moom wax dëgg Yàlla. Te li may wax sax nag moom bu njëkk la woon rek, waaye léegi moom jamra yi dañ koo liggéeyaat ci façon boo xam ne daanaka nit moom mën na cee bañ a loru, xanaa coono wër gi rek ndax yéeg ak wàcc bi ak yàggaay beeg yooyu, waaye moom amatul boo xante.
Ndax liggéeyaat nañ ko ba nga xam ne bu ñu nekk ci suuf di sànni itam am na ñoo xam ne ña nga ca kaw di sànnee ca kaw. Liggéey nañ ko liggéey boo xam ne daal moom boo xante amatu ci moom. Moom bi ñii di sànnee ci suuf, ñee yéeg ci kaw terrasse ba di sànnee foofa, xat-xat buy tax nit di ci loru bareetu ci loolu. Bokkoon na itam ci li nga xam ne daan na waral bu njëkk nit ñi di ci faatu, mooy lii alquran wax ne fa man taajala fi yawmayni fala isma alayhi, ne ko yàkkamti itam mën ngaa yem ci ñaareelu fan ba rek daal di wàññiku. Mbooloo mu bari mi nga xam ne dañ daan bëgg a yem ci ñaareelu fan bi, bëgg sànnindoo jamra ci bisu ñaareel bi, mbooloo mu bari moom daan jógandoo bëgg a defandoo jenn jëf ci jenn waxtu. Loola daan na indi xataay boo xam ne itam lu bari ci ñi ci daan faatu loolu moo ko daan waral. Ndax bu dee bis bu njëkk bi ci tabaski gi xat-xat bi du demee noonu, ndax daanaka nit ñi duñ ko defandoo, ndax mbooloo mi da ciy bari ñoo xam ne duñ fanaan Mustalifa, dañu topp guddi gi fanaan si Minan, ndax loolu sañ nañ ko. Ñi nga xam ne dañoo fanaan si Minan ñoom suba teel rek daanaka balaa mbooloo mi egsi dana fekk ñoom ñu def jamratul xaq ba sànni jamra ba nekk ci lu mel ne watoog waaj ngir dem Màkk ngir wër Kaaba ga, nga xam ne mbooloo mépp duñu egseendoo. Daan na tax xataay bi du demee noonu, ndax ñee dañoo fanaan si topp guddi gi, ñee fajaru, ñee xëye fa, mbooloo mi duñu egseendoo. Moo tax balay ñiy egsi di def fekk na ñee jàll ba nga xam ne xataay bi du demee noonu. Waaye nag day def ne bisu ñaareel boobu nag nga xam ne ñu bari dañ ciy bëgg a yem dellu Màkka, ñaare day fekk mboolem ñi aj si woon rek ñi ngi Minan, day fekk mboolem képp koo xam ne aj si woon nga rek ci jamono boobu yaa ngi Minan. Kon la fay daje ci mbooloo ci jamono boobu dana bari lool. Ñaareel bi itam la ëpp ci mbooloo ma bëgg a yem ci ñaari fan yi rek, bëgg a sànni jamra delluwaat Màkka balaa jant so, te loolu nekk ci diggante tisbaar ak timis ca yooyee jamono. Taxoon na nag léegi mbooloo mu bëgg a sànneendoo génnandoo Minan dellu Màkka ci jenn jëf ci jenn jamono it, loolu daan na indi xat-xat boo xam ne bokkoon na it moom it ca la tax ñu bari daan ci ñàkk seen bakkan. Nga xam ne léegi ñaari fan yi nga bañ caa yem, xaar bisu ñetteel ba mooy gën, ndax bisu ñaareel boobu day xat lool. Su ko defee yow nga dem ittey rek jéem a xaar ñetteelu fan bi, bu ko defee toog noppalu, demee ba jant bi bëgg a so ba mbooloo mi wàññi ko lool, nga dem def sa jamra. Ko defee fanaanaat, boo xëyee suba ci ginnaaw tisbaar nga sànniwaat bisu ñetteel bi door a yeewi ku dem Màkka. Léegi nag ñu bari sax yeewu nañ ci, bari na ñoo xam ne daanaka dañuy toog ba 10 heures ci guddi wala 11 heures sax ñu door a dem def seen jamra, ndax ginnaaw tisbaar la ngay tàmbali sànni jamra gi ba fajar maye nañ ko, diiru guddi gi mën ngaa sànni. Moo tax bari na ci loolu léegi daanaka lu tax it mu xaw a tane, maanaam nit ñi duñ ko defandoo, ñenn ñi dañuy bàyyi xel ne dafa xat, dañuy toog a toog a toog ba waxtu wi ba mu féex daal, ba waxtu woo xam ne féex na ñu dem def li ñuy def. Maanaam jumtukaay yi toujours rek day dimbali nit ñi. Ba ci wër Kaaba sax am na ñoo xam ne dañuy toog ba gis ne féex na ñu daal di jóg dem def ko, ndax léegi caméra surveillance yi nga xam ne day am ci biir ci sa dal, bu kaaba gi xatee baa mu féex mën nga ko cee xam boo yoree sa téléphone wala nga jàpp seen yooyu, toujours day film kaaba gi ak jamaraat yi ak béréb yi, foo ci bëgg a xam rek ndax xat na wala féex na, ñaare mën nga koo xam, nga profité ci waxtu ya muy féex gaaw dem def la nga bëgg a def. Mu ne nag wa man taaxara fala isma alayhi liman ittaqa. Teewul nag nee na ko xaar bi su ñetteel ba nag ba sànni ca door a dem, nee na loolu ba tey nee na wàññiwul dara. Nga xam ne fii booy xool suñu borom waxu fi ne benn gën sax, fala isma alayhi fala isma alayhi rek la wax ci ñaari yëpp. Waaw, ndax jamono day soppi ko, ndax bu njëkkoon ba mu koy wax ci yooyu jamono yemoon ci ñaareel fan bi noppale woon na, ndax xataay bu mel ni amutoon. Waaye jamono bii ñu dem ba mu egg ci dayob xataay bi, booy xool da ngay gis ne xaar bi su ñetteel ba moo gën ci nit ki. Moo tax fi mu ne nii waxu fi ne benn gën. Fa man taajala fi yawmayni fala isma alayhi rek la wax, wa man taaxara it ba tey fala isma alayhi liman ittaqa, ñeel képp ko ragal yàlla. Kon wattaqu, na ngeen ragal yàlla, te ragal yàlla mooy wekk suñu borom, wegu jëfe ay ndigalam ak moytu ay tereem. Waala moo te ngeen xam ne annakum ndaka yéen tuxsaroona danañu leen pang ilayhi jëme leen ci moom.
Su ko defee ba tey ñoo xam ne bis yooyu itam moom la ñuy wax ayaamu tashriq, mooy bisi lekk la ak naan, bisi lekk la ak naan, maanaam bisi bernde la. Ku ñuy wax Uqbatum na Amir mi ngi naan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne yawma arafa wa yawma nahr wa ayaamu tashriq iiduna ahlul islam. Daane wax yi ayaamu aklin wa shurbi. Dana woon yawma arafa ak yawma nahr muy bisu tabaski bi ak li ñuy wax ayaamu tashriq muy ñetti fan yi topp ci tabaski bi. Yonent bi ne woon na bis yooyu bisu feet la ci ñun jullit ñi, suñuy bis la. Nga xam ne daal bisi bernde la moom. Bu ko defee ture ture yeeg silla silla yeeg jaxate jaxate yeeg yëpp rek dañuy mën a am nuñ def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam eggoon na sax ci yebal ku ñu wax Abdullahi ibnu Usafat di ko yéeneloo, yatuufu fi Minan, muy wër ci Minan di wax naan laa tasuumu hadihi al ayaam ndax fa innaha ayaamu aklin wa shurbin. Maanaam Yonent bi nee na bis yi bu leen ko woor, du bisi koor, bisi lekk la ak naan, bisi bernde la, bisi teraanga la. Sunu borom subhanahu wa taala jàll di wax ne wa minan naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne yujibuka dana la yéemuloo xawluhu waxam fil xayaati dunya ci dundu àdduna bii ñu nekk, wa yushhidu muy seedaloo allah yàlla ala ma ci la nga xam ne fii qalbihi nekk na ci xolam, te fekk waxu moom àlla dul xisaam aji tarjib xottant la, mooy ku mën a xuloo la. Aladdu mooy awaju, mooy ku benn aw làmmiñ, mooy koo xam ne ay waxam rafetut, ay waxam rafetut, te la muy waxit nekkul ci moom. Aladul xisaam nga xam ne way saata walla bu dëddoo sax saa muy dox fil ardi ci suuf, li yufsida ngir mu yàq fiiha ci suuf, wa yuhlika di alak, mooy di yàq ba tey rek alxarsa mbay ma wan nasla ak jurga, te wallaahu yàlla nag laa yuhibbu du bëgg alfasaada yàq ga. Su ko defee wax ji nag dañ koy faral di moomale benn naafiq rek bu ñuy wax al Axnas ibnu Shariq as-Saqafi, dikk gum dikkoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di feeñal daal moom ab jullit piir la, di wane mbëggeelam ci yonente beeg ak ngëmam ak yu mel noonu, ba noppi bu wanee ginnaaw di yàq dërëb jullit ñi ak a yàq seeni tool ak yàq seen alal. Suñ borom ne ko nag am na ci nit ñi ñoo xam ne buñ waxee rek nga jàpp ne lañ wax dëgg la, ak di seedaloo ne ñoom la nekk ci seen xol mooy gëm yàlla, te fekk dañoo benn aw làmmiñ la ñuy wax du dëgg ci ñoom. Te la koy firndeel mooy buñ wanee ginnaaw sax nga gis ñuy yàq kaw suuf ak a yàqal jullit ñi seeni tool wala seeni jur, te kooku nee nañ da doon def lu mel noonu. Teewul nag Ibnu Abbas moom nee na ab kuréel la wàccoon ci naafiq yi, waaye nag alquran moom boo xoolee waxinam rek mën ko àtte. Sun borom moom wa minan naasi la wax rek, wa minan naasi. Loolu nag am na lu tax sun borom ñaare léeg-léeg muy wax jikko ju ñaaw ci nit ba noppi du tudd tur, du cité kenn, ngir wane rek ne képp ku mel ne kooka rek yaa ngi ci biir loolu. Dana tudd it jikko ju rafet di ko wax te du cité kenn, ngir wane it ne loola képp ku mu nekk ci yow rek yaa nga ci loolu. Moo tax bi mu ne wa minan naasi rek la wax. Kon jëf ju ñaaw ji ak jëfi naafiq ji képp ku ko amee woon ci jamono yonente bi rek alquran dal na ci sa kaw. Ba ci suñ jamono yi itam képp ku amee jikko yi rek aaya bi dal na ci sa kaw. Ndax ñaari aaya yi bu paree da nga dégg ci kanam tuuti mu tegaat ci wa minan naasi man yashri nafsuhu ibtigaa mardatillah, muy koo xam ne da koy tagg ci jikko ju rafet daal ne am na ci nit ñi koo xam ne jaayoon na boppam jënde ko ngërëmal yàlla. Kooka it alxuraan ba tey siiti wutoon kenn, donte ka xamoon nañ ka taxoon mu doon wax, waaye alxuraan du cité ndax day bëgg rek ñu xam ne képp ku jëf-jëf ju rafet jooju rek aaya boobu dugg nga ci biiram. Kon al Axnas ibnu Shariq ak keneen ko mel ne moom mboolem naafiq yëpp rek dugg nañu ci biir aaya bi ba ci suñ jamono ji ñu nekk itam. Nga xam ne wa isaa tawalla saa fil ardi li yufsida fiha di yàq wa yuhlika al xarsa wa nasla wallahu te yàlla moom laa yuhibbu di bëgg alfasaada yàq. Kon xam naa bu ñu dellusiwaatee rek topp ko ak yéen insha allahu taala.